Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen di dalal honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Ñi ngi lay nuyu.
Ablaye, maa ngi lay fay, di nuyu ñuy seetaan ñëpp ci émission bi am solo bi bu heure bi jotee.
Alors li ñu bëgg waxtaanee yaatu na lool, dina laal ci société, laal ci politique, lu laal ci wàllu koom. Ni ñu koy waxee, dundinu askan wi souvent dañ koy fàtte. Yéen nag bu ngeen ñëwee politique ngeen ñuy orienté ba nga xam ni fa lañ leen di faral di laaj, alors que dundinu askan wi dafa am solo lool. Ñu commencé kon ci mbay mi, politique xam naa sax la ñu nar a mujjee. Ay coowu suuf am na fi, rapport yi siiw, mais aussi campagne agricole bi nga xam ni ñi ngi koo dëgmal. Foofu laay tàmbalee, nga xam ni ña dëkk ca kaw soxal na leen lool. Ren ci lan la ñu jëm, ni ma wax pour sa mbokk yi nga xam ni ñi ngi booru Dolli, Kër Samba Kane ak ñooñu.
Waaw.
Loolu
Ablaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Xam nga heure bi bu jotee rek baykat yi dañuy tiit, parce que nawet baa ngi ñëw. Ba léegi ni may wax ak yow, gouvernement bi wax na rek, mais amagul benn matuwaay buñ jël loo xamante ci si baykat la. Xam nga promesse dafa yàgg, ndax depuis nguuru Ablaye Wade ba ci Macky Sall ba fi may wax ak yow, baykat yi ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Te réewu Europe yi nga xamante ne ñoo développé yëpp ak réewu Amérique yi, Asie, baykat yi ñooy tey ñoo nekkoon milliardaires yi, mais fii baykat yi ñoo nekk pauvre yi, parce que li ko waral mooy alal ji nga xamante ne mooy alalu réew bi mu war a dem ñoom ci ñoom, te ñu su bari ñu koy génne du àggaat si ñoom. Ndax bu ma lay wax am misaal, à 2017 bi ma duggee Assemblée nationale, dañoo waxoon ci li nga xamante ne mooy budget boobu noonu. Ba 2018 ñu ne maanaam danañ fexe maanaam balaa 2020 ba 2023 dañu am autosuffisance alimentaire. Malheureusement fi mu toll li ñuy jëggaani si dund kenn xamul nu mu toll. Loolu moo tax augmentation bi di bari à tout moment, lëf yi di yokk. Boo jëmee nag ci li nga xamante ni mooy suñu mbay mi nga xamante ni gerte ak dugub la, mu leer na ni da ngay bay tey 4 weer, toog 8 weer yoo xamante ni doo liggéey. Baykat yi nekk si biir àll bi, bu ñu bayee ba noppi seen gerte gi am ay jafe-jafe ak seen dugub ji. Ñu mujj yàgg dem ba si biir pour ñu mën a dundal seen njaboot day métti, ba xale yi du jóge foofu ñëw si biir dëkk taax yi, gis la ñuy jaay à marché ambulant yi di def loo xamante ni n'importe quoi. Yaakaar naa ni kon état bi nag war a jël ay matuwaay. Ndax tey jii boo xoolee li nga xamante ni moo waru njëkk am ak lu mu xat-xat, waroon nañoo def audit ci mbiru mbay mi, càmbar xool est-ce que li nga xamante moom lañ waxoon ne baykat yi jox nañ leen ko àgg na si ñoom wala ndét. Ñu xool tey jii liste yi nga xamante ñoom lañ joxoon semence bi passé, ñu publier ko, bu fekkee dañoo bëgg transparent ak lu leer. Ñu xool ñi nga xam ñoo ko joxe woon, est-ce que bi ñu koy joxe li taxoon ñu wax leen ko àgg na si ñoom wala àgg si ñoom. Su boobaa ñoom ñu jël seen matuwaay. Ndax fi mu toll li may wax ak yow, opérateurs yi ak baykat yi ak état bi, boo xefee danañu am ay jafe-jafe. Parce que lu tax mooy opérateurs yi dañ leen yoreel 120 milliards francs CFA. 120 milliards yi diggante 2020 ba 2023 bii, 40 milliards la leen desal si bor yi ñu waroon a fay. Mais 2023 bi kese kese ñu ngi leen war jox 80 milliards francs CFA. Xam nga 80 milliards francs CFA yoo xamante ni da nga wax jong ko ci baykat yi, feeñu si baykat yi. Kooku yaakaar naa bala nga ko fay, war nga càmbar xool 80 milliards yooyu ñooñu ñan lañ ko jox. Est-ce que da nga ko jox ñi nga xamante ni ñooy baykatu Café de Rome? Est-ce que da nga ko jox baykat yi nga xam mooy baykatu député yi nga xam du génn seen kër? Est-ce que da nga ko jox yenn homme d'affaires yi? Loolu yaakaar naa ni état war na ci. Te gis naa ni te gis naa ni non, man musuma am jiwu état.
Ci baykatu député
Parce que xam nga ne man dama contre état. Comme man dama contre état, musuma am bénéfice ci état. Parce que man lu mel nii rek laa doon daw. Wax naa ko Assemblée nationale, am na sama benn collègue Moustapha Cissé Lo wax na ko Assemblée nationale. Yàgg nañ ko jooytu nañu génne li nga xamante ne mooy liste yi, ndax ñoom dañuy xool député yi, rawatina ñu bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp ñu jox leen jiwu, jox leen engrais te duñ génn. Ñi nga xam ñooy opérateurs yi, en général da ngay gis maanaam ñu wax benn kilifa ni ko dañ la jox jiw, ñu woo la téléphone laal sa carte d'identité, nga joxe sa carte d'identité, ñu jox la xaalis mbay. Loolu xaalis boobu noonu nga jóg dugal sa poche, ñu ni bay nañ ko fekk bayuñu ko. Loolu moo waral situation bi fi mu toll mu toll fa. Loolu moo tax premier ministre bi Ousmane Sonko, bi ma ko déggee mu wax mu ne day jël yëf delloo ko armée ba pare ñu càmbar 2023 mais 80 milliards yooyu noonu, d'accord naa si càmbar bi, d'accord naa ñu jox ko armée bi. Mais loolu taxul Mais taxul
ñoo càmbar lu gën a sori. daaw wi rek.
Mais taxul ñu jox ko armée bi, taxul baykat yi am satisfaction, parce que li nga xam moom la waroon def accompagner ko mooy dañoo war a xool village bu nekk, commune bu nekk, dëkk bu nekk, ñu def maanaam benn magasin boo xam ni jiwu dafay àgg. Chef village bi toog, kilifa ya fa nekk toog, armée bi toog, ñu jëp kër par kër ñu jox la jiw woo xamante ni wu leen doy la. Bu ñu jaayee ba pare ñu indiwaat ci biir magasin bi mën a rembourser état bi, état mën a jël pour dencaat. Mais moo gën ko tey intermédiaire yi nga xam ne mooy am yu baree bari tey, milliards yi ñuy wax yépp ci seen biir la yem.
Mais du àgg si baykat yi. Loolu moo tax il faut que baykat yi, comme ni ma koy defee, ñu jàppale leen ba nga xamante ni day am ay commission yoo xamante ni lan leen di jox day àgg si ñoom, mu teel a dem aussi.
Opérateurs yi am na si ñu bëri ay sëriñ lañ nag, donte sëriñ yu bëri ñu. Il faut le signaler exactement, ñi ngi liggéey, ñi ngi góorgóorlu bu baax ci mbay mi.
Waaw, mais dañuy liggéey, ay sëriñ lan, mais dañuy liggéey. Waaw.
Est-ce que waruñu leen woon gën a jàppale wala gën leen teg ci ni ko xale yi di waxee axe pour ñu gën a ñoŋal bay bi?
Waaw, xam nga opérateur du lu ñuy jàng.
Waaw.
Opérateur da ngay ñëw def sa agrément ministère bi, wan ko sa capacité financière ak sa xarañte ak matériel boo xamante ni wér na ni yow buñ la joxee da nga mën a yóbbu si baykat yi. Kooku yaakaar naa ne tey sëriñ si koy def danañ si encouragé, parce que ñun ay doomu daar lan.
Oui.
Malgré que man bokkuma si, parce que mas naa ko demande, mais état dafa lànk. Xam nga état bi bu fekkente ni xam na ni yow bokkoo ak moom, lépp loo mas a def wala loo bëgg a def ba jàpp na nga si am koom-koom, da lay bloqué. Mais man ku ne xam na ne bu dee capital financier am naa ko, xam naa yoon parce que bay laa juddu. Mais bi ma nee dama bëgg nekk opérateur pour di joxe jiwu, dañ ni ma doo ko def ba pare jox ko ñi nga xamante ñoo bokkoon si ñoom.
Ni ñu lëkkalee léegi agriculture ak ministère bi yor wàllu kii càmm gi, foog nga ni lu baax la?
Waaw, xam nga agriculture ak élevage ñoo war a ànd, wax dëgg yàlla, parce que boo xoolee tey xàjjale gi dafay nekk loo xamante ni lu métti la woon, parce que ñaari ministères yi war naa ma nekk benn ministère ndax sàmm.
Man fii dalal naa fi représentant sàmmkat yi, moom nee na bu doon seen sago dañ leen di continuer ber.
Waaw, xam nga moom loolu lim bëgg la wax, mais bu fekkee da nga yorum réew mu leer na leen tey ñaari ministère boo ko xàjjalee dafay indi maanaam ay dépenses yoo xam ne si gouvernement bi la, te kenn war ko maa doxal, nga boole leen def maanaam élevage, nga def ko direction bu am doole boo xam ne dana gën a wàcc ci li nga xam mooy sàmmkat yi, di mën a ñëw di wax ministre, ministre bi di ñëw di wax premier ministre ak président de la république.
Waaw.
Boo defee seen i jafe-jafe doon ko mën a saafara, mais fekk da nga ko dugal maanaam jox ministre lëm, jox ko cabinet la nga xam moom nga bëgg si mënoo ko si am. Yaakaar naa boole ko jox ko direction, mu def ko direction moo ëpp solo pour mu gën a jege li nga xamante ne mooy askan wi bay ak di sàmm.
Bon, bu ci xajee dinañ xëy na wax ci nappkat yi ñu dem pour mën a gën a avancer. Coowu suuf ak rapport yi nga xam ni ay bés bii nu génn bëri woon na lool. Rapport yi ak niñ ko siiwalee, liñ ci bind, noo ko jàngateeg ba njeexital nga ciy xaar? Coowu suuf li tamit dafa mel ni tey bi ñu yeewoo gis nañ ci yenn yéenekaay yi ni njiitu réew mi am na ci yoo xam ni autorisation yoo xam ni dellu na ci, delloo na leen ñu def seen
Waaw, xam nga coowul suuf moom der dafa yàgg ci réew mi, parce que boo xoolee jamonoy président Ablaye Wade amoon na coowu suuf ak Tahibou Ndiaye, bul fàtte loolu.
ñu delluwaat seen liggéey daal laa bëgg wax, ñu tàmbaliwaat.
Tey boo xoolee dignitaires yi nekkoon si nguuru Ablaye Wade yëpp am cité kër góor gi, foofu lan bénéfice wu, amul kenn ku jënd këram foofu. Ay notification la Ablaye Wade mayoon ñoo ñu tabax fa. Yaakaar loolu yàgg na fi. Boo demee CICES ña fa bari ñu fa amoon ci nguuru Ablaye Wade la. Tey boo demee aéroport ñu fa bari ñu fi am ci nguuru Macky Sall la. Stade bi nga xam mooy stade Amitié ñu ko waroon côté boobu yëpp ci nguuru Ablaye Wade la. Yaakaar naa ne kenn ku nekk ku ñëwee da nga am maanaam benn problème boo xamante ni moom nga fi bàyyi. Mais nag li gën a gulli ñaay bi mooy ci nguuru Macky Sall, parce que nguuru Macky Sall dañoo caxat caxatee suuf si. Ñi nga xamante ni tey ñoo dëkk aéroport bi waroon see bénéfice, ñu si bari bénéfice wana am ñoo xamante dañoo jënd seen i kër ba fi may wax ak yow depuis 2018 2019 mënuñoo tabax seen i kër parce que ay lotir. Tey nga gis parce que tey non am nañu kayit, parce que tey bu la jaayee sa kër nga am notification, def ko bàyyi, def am droit réel, am sa autorisation construire, nga dem bëgg a tabax, ñoo la noo fii mënoo fee tabax parce que na leen léegi état si du mel lii wala ASECNA moo def lii.
Pour lan mënuñu tabax? Dañu yorul këyit, dañu jotul këyit.
Yaakaar loolu dafa am ay problème. Moo tax man dama jàpp mooy
Mais xanaa du ay service su état ñoo la jox autorisation ak jaay ak yooyu yëpp nga wax ba pare waxtu tabax jot ñu naan na mënoo fi tabax?
xam nga waaw xam nga
Loolu tamit ndax logique na?
loolu mooy li loolu moo lay wan ne la yëfi jaaruwul. Gis nga tey jii fi nga xamante ne moo nekk le côté géej gi, tey ku ne xam na ni ña fa amee kër di tabax ay boroomi doo lan. Waxuma li nga xam moom la ñuy def ci emploi, mais économie bu ñu génn état mënu ko fay. Parce que état mi ngi ni siiw dajale lu mën a fayee salaire pour weer wi ñëw nii. Yaakaar naa du fekk loo xamante ne aw askan da si surtout lawu ak ñi nga xam ne dañoo leb si banque yi ñu koy arrêté. Malgré que nag càmbar lu am solo la. Man la ma proposé woon mooy il faut ñu def benn commission boo xamante ne dañ naan képp koo xam am nga béréb sàngam terrain ak noo ko mën di amee, na nga dem ci béréb sàngam commission ñu xool saytu say këyit ba mu baax. Bu fekkee lu baax la ñu bindal la benn këyit boo xamante da ngay dem mën a tàmbali tabax.
Ñu valider, waaw.
Bu fekkente na nga ko amee woon baaxul, jaarul si yoon, ñoom ñu jël ko delloo ko li nga xamante ne mooy population. Man loolu laay d'accord, mais tey mënuma d'accord en tant que président de la république mu am beneen liggéey bu mu war a liggéey di tañax tañax yi wuti maanaam Thiès di dem di xool loo xam ne mën ngaa taxaw say service réglé ko. Yaakaar naa loolu tamit politique politicien la, ndax tey jii foofu nan ko caxat-caxatee jaaruwul. Jël ay nit jox leen ay hectares yoo xam ne teguñu ko si yoon, mais nag nit ñi ngi ko jox tamit ay citoyens lan aussi. Bu fekkente ne ñoom dañ fay def loo xamante pour intérêt réew mi la, nañu xool nan leen ko joxee pour ñu xool ba xam bu fekkente ne dama nan leen continuer ñu liggéey baax na. Bu fekkee duñ ko mën a wàññi pour jox ñeneen population bi ñu wàññi ko. Waaye daal la ma du d'accord mooy nit jënd ay këram am ay kër du leer, ndax nit ki du dem maanaam jox sa bopp kër. État moo la jox kër.
Service impôt domaine mooy joxe kër, rawatina domaine, parce que impôt domaine ñaari bànqaas la: directeur général impôt domaine ak directeur domaine. Directeur général impôt domaine yoonam nekkul si kër yi, parce que moom du signé bàyyi. Mais directeur domaine moom mooy signé, te ñi fi jaar ñëpp ay politiciens yoo xam ne lu leen Macky Sall santoon la ñuy def. Ndax boo xoolee tey jii Mamour Diallo, jamonoy hangar aéroport Recasement 2, moom moo ko tàmbaloon caxat caxate. Mame Boye Diao ñëw gën a xadd kaaba gi. Yaakaar naa ne nag loolu bu fekkente ne amoon na fi, ñoom ñun dañuy càmbar, nañu leeral lépp. Mais man la ma bëgg mooy nañ càmbare 2000 ba 2023. Bu ndee càmbar ñu tàmbar yëpp, mais mun ñu jëw càmbare 2020, 2000, 2000, 2020, 2020, bàyyi 2000. Yaakaar naa ni loolu tamit, yaakaar naa bokk ci li nga xam moom mooy leeraange. Ndax kenn ku nekk tey ku mën di doon ci ñoom ñooñu am nga bénéfice boo bénéfice ci affaire état, loo xamante ni sa kër la wala say tool wala yooyu. Kon jàpp na ne
Alors proposition bi nga def, lu xel mën a nangu la. Commission, mais commission bi nu muy nuñ koy tëggee? Commission nationale lay doon, fu muy bànqaasoo, assemblée nationale lay naka lay Comme yaa ko xalaat.
Waaw, xam nga man defoon naa proposition. Defoon naa proposition bi ministre bi ñëwee assemblée nationale, Ministre bi yore mbirum ak ministre des finances bi ñëwee assemblée, def naa ay proposition.
naka lañ koy composé? Parce que loolu it da ci am solo
Ndax mun ma nangu tey li naan CCOD, assemblée amu fa représentant, jaaruwul.
Bu mel CCOD mooy?
CCOD mooy tey benn kuréel la boo xamante ni impôt dafay am, ministre des finances dafay am, cadastre dafay am, suuf dafay am, ak li nga xamante ne mooy représentant armée bi. Bu ñu ñëwee toog ak sa waa urbanisme, ñoom ñooy daje chaque 2 mois yu nekk, ñu daje, maanaam xool kayit yi nga xam ne mooy jóge ci Sénégal yëpp pour que ñu ñëw autorisé Ci mbirum suuf.
mbirum suuf.
Ñu tàmbalee joxe loolu, commission la. Mais comme nag léegi lii joxe woon nañ ko ba pare, te ñoom bu ñuy joxe notification dañuy sukkandiku ci CCOD, def date CCOD, wala ni CCOD moo autorisé pour ñu jox ki attribution. Kon léegi ñi jox doon am ay attribution, amoon ay notification, amoon ay bail, amoon ay droit réel, autorisation construire, ñoom ñëpp tey nañu wax ni comme suspension am na, nañ taxul commission boo xamante ne assemblée nationale da si bokk, armée bi bokk si, justice bokk si, urbanisme bokk si, impôt bokk si, mooy ministre des finances. Ñoom ñu def benn commission boo xamante ni ku ñëw ñu càmbar sa kayit, ba fekkente ni te kayit yi nga am yu baax la, yu mën a continuer, nga dem nga liggéey sa kër. Parce que am na ñoo xam dañoo jënd seen alal, ñoom moomal ko seen bopp, lépp si banque bëgg a tabax. Tey ji loolu boo defee leen da ngay tey la nga doon wax da ngay faj jàngoro, mais da ngay mujj maanaam yokku jàngoro. Parce que tey ji ñu baree bari tey ñi ngi bëgg ay dëkk waaye bëgg a liggéey te mun ñoo liggéey.
Rapport yi.
Waaw, xam nga rapport yi moom, wax naa si ba tàyyi, assemblée nationale ñëw na, parce que dafa am ay rapport yu bari yoo xam ne dafa am. Lan moo tax ñu téye rapport yi 3 at yi génnewuñ ko? Macky Sall la. Mais rapport bi nga xam moo si ëppoon solo mooy rapport cour maanaam fonds Covid bi. Da nga dégg maanaam ay wax yu baree bari yoo xamante ni amul, parce que communication li ñuy wax askan wi bokkul ak li nekk si biir rapport yi.
Lan moo amul?
Parce que léegi dana 1000 milliards moo am fonds Covid, mais 1000 milliards du xaalis. Parce que man membre commission finance la, nekk vice président groupe parlementaire. Dañoo wax ne 1000 milliards yi dafa am tey jii ñoo xamante ne dañ leen a baaloon seeni bor, ci 1000 milliards la bokk. Am ñoo xam dañoo war a fay ay teew yaa fayuñu ko, ci 1000 milliards la bokk.
Yan xeeti bor?
Exemple tey presse bi, li ñu waroon a fay fayuñu ko jamono yooyu, parce que presse bu fekkente Foofu la, maanaam loolu lépp dañuy calculer loolu mu tolloog 1000 milliards.
Foofu lañ koy dugal.
Ñu ne léegi waa après li nga xamante ne moo nekk xaalis liquide, moom la ñuy jël pour que jox ko ñenn ñi nga xamante ne mooy ñu dem jëndi ay matériel. Mais tey boo jëlee benn ministère bi su mel ni ministère industrie et commerce yi, tey 1 milliard franc CFA lañ wax ni daf ko luubal. Mais ñun bi ñu ko càmbaree xool ko, dafa def faute de cession. Faute de cession bokkul ak luubal xaalis. Exemple dana la yow léegi amoo sañ-sañu nga fayee espèce. Léegi tailleur yi ñoom amuñu compte bancaire, mun ñoo dem trésor di fayu sec parce que amuñu compte bancaire. Kooku dem retirer xaalis bi ñëw fay ñi nga xam ñooy tailleur yi. Loolu mooy 1 milliard bi ñu wax na nga ko luubal. Boo demee li nga xam moom mooy santé.
Mais loolu tamit bi ñu xamee ni yoon da koy tere.
Mais yoon da ko tere, waruñu ko def.
Munu waaw.
Mais xam nga ne bu fekkente ni tey jii
ñu ut pexe boo xam ni
ñoom dañoo waxoon ni ñoom comme feebar bi am na, soxla na masque yi, tailleur yi taxaw nan, mun ñoo def benn solution. Mais loolu mënoon nañoo def rectification wala ñu def benn arrêté boo xamante ni ministre moo ko autorisé pour loolu mën a am. Mais tey boo jëlee si loi de finance, dañuy aaye ko fayee espèce. Loolu mooy faute de cession. Boo demee culture tey, ñi nga xamante ni mooy ña fa nekkoon, bi ñu joxee ñi nga xamante ni ñooy acteurs culturels yi, au lieu que ñu jox leen sec, dañ leen jox espèce. Ba leen ñëwee tey jii fi nga xamante ne mooy ci presse bi noonu. Kon jàpp naa ne loolu lépp buñ ko boolee, ñu ne ay luubal yoo xamante ne la am na. Rapport bi génn na, Cour des comptes wax na li si am, yóbboo na ko procureur, procureur de la République yabaloon na DIC pour mu def ay enquête. Enquête yi par na yóbbu na ko li nga xam moom mooy ci procureur. Li ñuy xaar mooy procureur def li nga xam mooy liggéeyam. Leen li nga xamante moom laay wax rek mooy Sénégalais yi dañuy bàyyi di wax loo xam ne xamuñu ko. Parce que tey mën nga génn ay rapport, nga tuumaal nit koo xamante ni tuuma la.
Biir réew mi nga yàq deram, yow bitim réew nga yàq sa der réew yow tamit. Parce que tey bailleur yëpp bu ñu déggee ne dañoo luubal 1000 milliards, kenn du fi dee dugal xaalis léegi. Waaye nag lu mu mën doon mooy yoon mi ngi doxal, nan bàyyi yoon mu doxal la mu war a doxal. Cour des comptes génn na, IGE génn na, li nga xamante ne mooy OFNAC génn na, rapport yëpp nañ ko jël transmettre ko li nga xamante ni mooy waa yoon, muy procureur. Procureur nag su boobaa mu sant ñu war liggéey ñu liggéey. Bu ko defee coow bañ a am te ñu focus li nga xamante ni moo tax ñu fal leen. Parce que nag jàpp naa ne Bassirou Diomaye Faye bi ko askan wi di fal pour mu jiite réew mi, dafa waxoon ni bu faloo dana wàññi dund gi. Amagul na maanaam parce que 45 jours wàññigul dund gi. Dana waxoon dana fexe ba nit ñi am xëy, benn emploi amagul bi ñu ko falee ba tey. Waxoon na ni aussi tamit dana fexe courant bi wàññi, courant bi daa yokk.
Loolu Nga baal ma, affaire bi mi ngi un mois booy seet.
Fii may wax ak yow nii. Courant bi courant bi waaw dama ni Fii may wax ak yow courant bi daa yokk.
Le deux la jël, le deux la def passation. Tey bi ñuy wax mi ngi la set, nañ waxante dëgg tamit, xat na trop.
Waaw, xam nga xat na.
Loolu moom luxuskat xëy na moo
Xam nga xat na, mais boo xoolee ñun Macky Sall moom laa gënoon a contre. Mais bi mu toogee avant am un mois wàññi dund gi. Léegi la kaa mooy man la ma jàpp mooy focus ci ay rapport, focus ci affaire suuf, di détourner xalu askan wi amul solo. Li am solo mooy nañu fexe wax ak bailleurs yi ak ñun ñi nga xamante ne ay opérateur économique lan te man leen a apporter li nga xamante mooy tax dund gi wàññi ko, am ay logements sociaux moo ëpp solo di focus loo xam ne daf lay tardel. Parce que tey Ablaye Wade bi mu ñëwee, bu fekkoon dafa topp affaire rapport, fi mu agsi du fi agsi. Macky Sall bi ñëwee topp ay rapport si affaire politique politicien moo ko tardel li ko tardel yëpp, indil ko ay noonu yoo xam ne du jeex. Ñii mën nañoo bàyyi yoon dox liggéeyam, mais moom tamit mu focus li nga xamante ni mooy affaire dund gi, mu fexe ko wàññi balaa weer bee dee. Parce que man nag loolu laa leen 92 jours laa leen may délai. Bu ñu wàññi dund gi moom maa ngi seen kaw. Nañu wàññi dund gi, wuta ndaw ñu liggéey, fexe wàññiwaat courant, parce que courant bi bu fi ministre bi fi gouvernement bi passé bi mu fiy jógee, dafa signé woon FMI ni leen bu élection yi jeexee day dindi subvention bi. Li mu dindi subvention moo tax courant bi yokkuwaat. Loolu boo xoolee tey ji comme loolu am na, nañu fexe nan la ñuy fexe ba négocier ak li nga xam ne mooy FMI ak Banque mondiale ak Union européenne, fexe ba dund ndaw ñi ñu mën a daal Xam nga luyaas bi mënuñu ko wàññiwaat.
Boole ci luwaas bi yi war a boole ci luwaas
Xam nga tax? Dañ ko wàññi woon ba pare.
Mais wàññi bi
Am loi boo xamante ne dafa am, parce que man mi wax ak yow, man bailleur laa.
Mais loi boobu kenn
Xam nga bailleur laa. Exemple tey bu ne dañuy wàññiwaat luyaas bi, man dama def sama surface corrigée ba pare. Surface corrigée si loi bi moo ko permettre. Est-ce que man dinaa leb banque bi y a 150 millions francs CFA, tabax sama kër, banque bi ni ma chaque mois dinaa indi verser ma 5 millions francs CFA, garanti sama titre foncier, état ñëw wàññi ko maanaam 5 millions yi war a wàññi verser banque bi, mënu ma 3 millions ngay da ngay wàññi su luyaas ma 3 millions, léegi beneen 2 millions foo koy jële? Banque day ñëw saisir sa kër après. Non, loolu mënut a nekk, ndax fi may wax ak yow ciment bi dafa yokk, xeer bi dafa yokk, fer bi dafa yokk, maçon yi nga doon fay 5000 sax léegi 7000 nga leen di fay. Il faut que ñu xool daal nan la ñuy mën a waxtaan ñu ñëpp, ndax kenn ku nekk boo sañoon da ngay dem am sa kër bopp. Mais am sa kër bopp la la ko may, mais du location. Location man mi jaar naa si, ku ne jaar nga si, mais dañu wut ay logements sociaux yoo xam ni man promettre naa leen ni leen bu ngeen bëggee mën naa defal maanaam 30 000 logements, logement bu nekk 7 millions yoo xamante ni tey dañuy am partenariat am Amérique yu fi ñëw ak wala Turquie yoo xam ne dañ leen ko tabaxal. Bu ko defee ñëpp mën faa dem am ay kër yoo xamante ni si day yomb, état bi mën ko jël 7 millions jox leen ko ñoom, kenn ku nekk di fay. Bu ko defee su boobaa déetu ñu fay li ñu fay location 200 000 wala 300 000, ñu koy dugal foofu na ba kër ñu matee moom seen kër.
Waaw, bu matee nga Moom sa kër.
Yaakaar naa mooy li gën quoi. Waaw.
Alors Assemblée nationale mënuñu ci ñàkk wax ak ni élection bi jur. Naka nga gis configuration bi léegi tëggeewu foofu, déclaration de politique générale bi ñuy xaar ci premier ministre? Amoon na fi ay coow sax temps yi ñu naan motion de censure pour daaneel gouvernement. Loolu ndax mën na nekk?
Waaw, xam nga loolu coowul politique la, parce que nag boo xoolee règlement intérieur Assemblée nationale dafa am lu mu permettre, article 86. Moo wax ni déclaration politique générale bu amee am nañ sañ-sañu def motion de censure ginnaaw bu fekkee vote de confiance bi amul. Bon, article 55 à 56 ci constitution bi moom moo tënk li nga xam mooy déclaration politique générale nan lañ ko def, parce que 92 jours yi mënu ko passé fii ak mois de juillet. Loolu moo tax suba incha Allah sax am na réunion Assemblée nationale à 16h30 pour que waxtaan ci li nga xamante ni peut-être mooy déclaration politique générale ak échéance yi nga xam ne moo fa am, pour que ñu xool nan la ñuy mën a accompagner gouvernement. Man la ma jàpp mooy situation bi ñu toll fii bu mois de décembre ba ñu wote budget yi, Assemblée nationale amul sañ-sañu bloqué li nga xam mooy liggéeyu état bi. Man d'accord ma si, parce que boo xoolee tey Birame Souleye Diop mii bi mu defee motion de censure contre Amadou Ba, dama lànkoon, parce que état mënuloo ko fal joxagoo ko budget. Budget bi mu fekk à 80 % yi gouvernement bu njëkk bi lekk na xaalis bi, li fi des du dara, ñu tàmbali amagul sax nomination yi sax àggagul, nga bëgg maanaam naan da ngay dugal ay motion pour bloquer loolu, accepté wuñ ko. Loolu buñ ko defee tamit du jàll tey, du jàll ëllëg, te loolu duñ si d'accord, parce que askan wi leen fal ñoom, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo combattre bi nga xamante ni tey li am am na, parce que am na fu mu tàmbalee, ndax 12 at yëpp may xeex Macky Sall.
À la dernière minute, 4 jours mujj yi ma ànd ak Amadou Ba, xam naa da nga ko laaj. Amadou Ba ma àndoon intérêt Touba taxoon, mais procès ñoom Ousmane Sonko bi moo ma dugal kaso. Kooku nag doo leen mën a ànd ak ñoom ba àgg fenn fii aussi tamit, ba Yàlla dogal ñoom ñu toog, nga nekk député war leen a taxaw ci pencu ndaw réew mi, ngay wàññi ko di àndaat ak ñi nga xam ñoo nekkoon say noon ngir ko dem leen jéem a fakkastal. Loolu duma ko def. Loolu moo tax nan leen bàyyi bu déclaration politique générale bi ñëwee, ñu laaj ko ay questions yu ñu ko war a laaj, fan la jëmee maanaam réew mi ak li nga xam mooy gouvernement fii ak 5 ans. Mu wax, ñu woteel ko, jox ko budget. Mois de décembre ñu tas assemblée, janvier, février ñu tëgg élection, def anticipé. Bu ko defee su boobaa léegi kenn ku nekk am majorité, nga dem sa yoon, nga mën a liggéey. Bu ko defee Sénégal jóge ci li nga xam mooy coowul politique. Sénégal yi dañoo sonn wax politique, indi politique, débat économique amul, débat santé amul len, te nit ñi dañoo fatigué ci affaire débat politique ak coono yi leen Macky Sall teg. Mbirum suuf si war nañ ko réformer, mbirum éducation yi war nañ ko xoolaat, formation yi war nañ ko gën a jëmal.
Jàng way.
Ndaw ñi war na leen a mën a wutal liggéey ba pare, ñaari financement jigéen ñi. Yaakaar naa yëpp aussi nga xam ñoo jëm si nawet bi. Touba aussi nga xamante ni ñu ngi waaj màggal gi, inondation bi, manque ndox fan 4 jours yoo xamante ne Touba dafa am problème ndox.
Mais justement loolu tamit
Mais lu doy waar la, parce que nag damaa defe ni Touba dafa bokkul ci Sénégal.
waaw, courant ak ndox ñoo fa manqué ndawoon.
Man pour man loolu moom ni mu manqué musul manqué fenn. Bi ma laajee interpellé ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, leen ma wax mooy dañuy defaraat moo tax que ñu manqué. Mais booy defaraat dafa am maanaam benn provision boo xam ne moom nga def wala nga def communiqué. Mais tey dëkk bu toll ni Touba, 3 millions habitants di fa yeewu, nga maanaam te 4 fan yoo xam amuñu ndox, amuñu courant, yaakaar naa loolu soo sabotage la. Loolu état bi war na jël ay responsable, parce que Touba nag lim jariñ réew mi ak lim jariñ ci ñoom ñi toog, yaakaar naa waruñu koo fayee li nga xamante mooy di couper seeni courant ak seenu ndox loo xam ne teguñu ko fenn. Nañu gaaw si travaux yi nga xam ne état bi fi jóge moo ko tàmbale mu àgg. État bu bees bi la mu wax sëriñ bi man ko maanaam jëmmal, parce que nee na ko dinaa la accompagner ci ndoxum Touba mi. Na wax procès boobu kañ la koy tàmbale ak fan la koy jëlee, assainissement yi Touba bi lan lañ si pare pour def ko. Boobaa ñu xool ni ñoom kan lañ ko mën a tàmbali, ñu xam ne état bees bi moo fa tàmbali, mais la fa nekk ni état bi fu njëkkoon nekk moo ko fa tàmbali woon, te lu ñu ñoo ko wote woon assemblée nationale. Loolu bokkoon li taxoon ma am sañ-sañu woote li nga xam mooy loi de finance bi. Beneen bi mooy ministère yi nga xam dañ leen a fal. Mun ñoo fal ministère depuis 40 jours amul cabinet ministériel, loolu jaaruwul. Nañu former seen cabinet, mën a liggéey. Mais tey kenn ñaari ministre, ñetti ministre ñoo formé seen directeur cabinet ak premier ministre, mais ñi des ñëpp kenn formé gul cabinet am. Beneen bi mooy mun ñu nommer ay directeur, ñu toog 2 semaines, décret bi nga xam moo leen nommé pour ñu mën jël passation service amul, génnul. Loolu yaakaar naa ni ci li naan fast track, il faut que ñu sensé doxalin. Malgré que dañuy doog a ñëw, amuñu expérience pour diriger. Yàlla dogal na ñoom ñoo jiitu, mais nañu waxtaan ñi nga xam ñoo fi nekkoon, ñu encadré leen aussi, may leen tuuti bêtement ñu mën a doxal. Mais tey directeur boo nommé, exemple port nga nommé directeur bi, tey tàmbali grève, douane bi tàmbali yokku, ñooñu maanaam mun ñoo fexe ba jël service. Te ka fa nekkoon mënut a liggéeyati. Décret bi nga xam moo war a def passation bi yaa ngi problème.
Mais douane bi ni ngay wax tamit, yaa ngi wax yokk douane, loolu tamit DPI yi ñu indi am na ci commerçant yoo xam ni ñu ci ah.
Waaw, mais loolu tamit mooy ay yokkute, parce que xam nga léegi état bi dafa ñëw pour soxla xaalis. Xaalis fan la ko mën a jëlee? Mooy si population la ko mën a jëlee. Parce que bu fekkente ne tey ñi la war a jox xaalis, bailleurs yeeg yooyu, amuloo contact relation ñi nga xam mooy France, plan Sénégal émergent nga war a continuer, sa plan génnagul. Li nga xam mooy Afrique yi nga war a xam mooy say xarit, ngay dem si ñoom Afrique, ñoom yaa leen tane. Yaakaar naa su boobaa yaa ngi problème. En tout cas daal ñun daal li ñu jàpp mooy situation bi ñun ñëpp kenn ku nekk il faut nga seerwaat seen tur, muñal leen, mais na ñoom nag nañu góorgóorlu. Parce que nag baykat yi moom nañu fexe fexe ba jiw bi teel a dem si ñoom, ñi ngi koy jox tamit ñu xam ko, te xool publier liste yi.
Ñu xam ko.
Parce que député yi ñu joxoon jiw daaw bayuñu, yenn kilifa yi bayuñu, am ñoo xam café de Rome lañ leen jox, ñu jox leen seen jiw ñu dem jaay waat ko. Carte d'identité yi nga xam da nga yónnee carte d'identité ñu yónnee sa xaalis war yi wala weef aussi tamit, yooyu tamit am na fi. Nañu artu yëpp jéem a xool li nga xam mooy jub ak jubal ak jubbanti. Jël programme 155 nekkal fi askan bi nga xam moom laa jiite woon pour que Sénégal mën a jëm kanam. Ñu jéem a tàggat nit, parce que tant que defuluñ jikko Sénégal du am kaw. Il faut ñu investir si nit ñi, parce que nit kooku noonu mooy tax que mooy yàq jikko yi, bu jikko yàqu Sénégal du mën a avancer.
Jërëjëf honorable député, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Merci.
Mamadou Mohamed Ndiaye saa ngaabu yegsi na, borom ngaabu. Du noonu la ma ne ko borom ngaabu, ñu ngi lay nuyu di la gërëm.
Gaaw.
Léegi léegi téléspectateurs yi ngeen ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci xibaaru marax yi ci kattanu borom bi.